Salaam la famille, Commando de Baye la. Ñu ngi ko doon xaar, ñu ngi ko doon yaakaar, foogoon nañ ne amul, mais finalement am na. Mooy kan? Mooy génn àdduna ki nga xamante ne le guide suprême Ali Khamenei. Finalement Ali Khamenei génn na àdduna ci frappe yi nga xamante ne Israël def na ko ci complexe bi. Ali Khamenei bu muy génn àdduna tey, moom ak benn doomam bu jigéen ak ki nga xamante ne ay gorom ak ñi mu nekkaloon, am na keneen, kon maximum cinq personnes ñoo fa génn ci complexe bi nga xamante ne foofu la nekkoon, Israël bombardé woon fa. Information bu ñu mujjee am 2 mois ci ginnaaw, Ali Khamenei waxoon na du nekk ci ñaari bunkeram yi. Gars yi waxoon nañ ko mu nekk ci ay bunkeram. Nee na lii muy xeex dëgg la, bu nekkee am na benn Iranien bu nar a dee, Yàlla na doon moom. Loolu moo yàgg a nekk ay ñaanam, loolu la yàgg a wax. Nee na jomb na muy nëbbatu di laqatu ñuy rey ay doomu waa Iran. Bu nekkee Iran ak Israël ak États-Unis dañoo nar a xeex, moom Ali Khamenei jomb na moom ñu koy nëbb di ko laq ay doomu Iran di dee. Kon gars yi, Ali Khamenei dem na nekk martyr, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Les Iraniens, yàgg naa leen ko wax, sont des Perses, dañoo gëm Yàlla, wóolu Yàlla, te lii yàgg na ci am ci waa Iran. Bu ngeen xoolee général Soleimani en l'an 2020 la ko gars yi rey, rey bu métti la ko Israël, États-Unis rey. Mais général Soleimani nekkoon na ku am doole fi nga xamante ni aussi ca Iran. Mais gis ngeen après funérailles nu mu mel, mais ba teewul ba tey sur le champ dañoo changé tekkaat keneen, amul dara. Dee bi nga xamante ni aussi Ali Khamenei dee na ko, dañuy changé, tegaat beneen ayatollah, tegaat beneen ayatollah, parce que décidé woon na ki ko war a remplacer. La force côté Ali guide suprême bi, côté force commandant yi, côté armée de l'air, côté marine, côté communication, côté renseignement, ku def foofu rek Ali Khamenei am na ku mu fa teg koo xamante ne moo la war a remplacer bu nekkee Israël wala États-Unis dañoo jël sa bakkan 2 mois avant gars yi di waajal xeex bii nii. Parce que xeex bi aussi, depuis presque plus de 47 ans, depuis bu mu accéder au pouvoir, indi révolution bi ci Iran, xeex ci samp li nga xamante ne moo nekk les gardiens de la révolution, xeexal lu bëree bëri moom Ali Khamenei ci Iran, Iran am liberté, taxawal aussi diine l'islam, muy teewal aussi fépp foo xamante ne ñu ngi fay noot jullit. Lii moo nekkoon mission Ali Khamenei, liberté, jullit ñi am doole, am doole ci adduna bi. Kon Ali Khamenei ñàkk nañ ko tey, si confirmé bombardement yi nga xamante ne waa Israël jot nañ ko bombardé complexe bu mu nekkoon, ci la ñàkkee li nga xamante ne bakkanam. Bu ñu ko évacué yóbbu ko ci benn clinique, moom ak beneen doomam ak yeneen gorom, ci la ñàkkee bakkanam. Porte-parole gouvernement bi génne communiqué confirmé li nga xamante ne am na, la mort du guide suprême Ali Khamenei. Iran, télévision Iran confirmé nañ ko, c'est bel et bien avéré. Lu ñu leen di ñaanal, Yàlla xare ko àjjana. Waaye nag jàpp leen ne que Iran lii lu tax ñu arrêté, parce que yàgg nañ ci préparé, yàgg nañ ko planifié, te ñoom lii aussi day leen di gën a jox courage ak force ak doole. Jamono jooju may wax ak yéen aussi, Iran jot na bombardé ay résidences yu bëree bëri ca Dubaï. Lu ko waral nag mooy ay soldats, ay commandants Israël ak États-Unis ñoo nekkoon ci hôtel yooyu. Iran jot na ko wàccee. États-Unis nag ñu ngi xayma ñàkk nañ pour l'instant plus de 200 soldats. Loolu bokk na ci chiffre yi nga xamante ne jot na lii am li sol États-Unis commencé ñàkk ci ay nit. Iran aussi am na presque plus de 300 personnes ci ay civils yoo xamante ne jot nañ fa génn àdduna. Kon lii mooy dernière information bu ñu leen di jox léegi nii. Ngeen xaar live bi dimanche à partir de 15 heures ci bëccëg, 15 heures, 16 heures, live Commando Baye bi. Dimanche guddi à partir de 22 heures, 23 heures ci guddi dimanche bi, ngeen xaar live Commando Baye bi. Lépp lu am ci information rek dinaa leen ko jox. Kon Ali Khamenei, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana su oyof ci kawam, Yàlla taxaw Iran, jàppale Iran. Jaa ngeen jëf.